Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Ki di Néné Fatoumata Tall, di njiitalu jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo ci parti bi di APR, mer ba futt la daal di def jëmale ko ci convocation bi nga xam ne moom lañ daal di amal, daal di koy jëmale ci jëmm kii di docteur Tendeng Diouf, di akub jigéen bu daal di féetewoo ci parti bii di APR. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Néné Fatoumata Tall, ne kii di docteur Tendeng Diouf moom mooy jigéen bi nga xam ne moom moo gañe woon son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci élection locale yi ñu daan amal ca Ndiaganiao, ne actuellement moom mooy maire bu Ndiaganiao. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci élection locale yi ñu daan amal ci réewu Sénégal ci atum 2022, ne waa parti bii di Pastef amut fuñ jaaru woon ngir jéem koo récupérer, waaye ne kookee dafa bañoon dëggal loyautéem jëmale ko ci président Macky Sall, te ne li ni mel moom moo sababoon mu téye woon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi, daal di koy écraser, ndax ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, docteur Tendeng Diouf moo jëloon raw gàddu gi fépp, daal di koy bàyyi ak 17%. Nee nag waa parti bii di Pastef sëgëm mënuñoo daal di récupérer kii di docteur Tendeng Diouf, ndax kookee dafa loyal ci président Macky Sall. Ne waa Pastef ñoo ngi jël voie juridique ngir daal di koy éliminer comme adversaire politique. Ne li ni mel moom moo sabab kii di docteur Tendeng Diouf ñu daal di koy convoqué ca pôle judiciaire et financier, di ko daal di toppee ay coowal luubalu alalu askan wi. Te kii di Néné Fatoumata Tall ne kii di docteur Tendeng Diouf kenn gënu koo jub, kenn gënu koo loyal, kenn bëggu koo bëgg réewu Sénégal. Donc ne kookee du moom mooy jël alal boo xam ne Sénégal yépp ñoom ñoo ko daal di bokk. Ginnaaw li ni mel, kii di Mimi Touré mi nga xam ne moom mooy coordinateur ci coalition Diomaye Président génn na daal di fësal akub xibaar bu ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jox. Te xibaar boobee day daal di firndeel que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëggut a bàyyi coalition Diomaye Président, waaye tamit bëggut a bàyyi parti bii di Pastef. Te li ni mel mënut a daal di nekk, ndax règlement intérieur bu parti bii di Pastef da koy daal di dàq. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci xibaar bi nga xam ne kii di Mimi Touré, di njiitalu coalition Diomaye Président, nekk fa superviseur, moom daal di joxe ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir samedi bi ñu jëm mu daal di organiser akum ngandam daje, daal di fay dajale ñëpp ñu daal di bokk ci coalition Diomaye Président, ngir ñu daal di jëmmal seen texte yi nga xam ne moom mooy seen texte fondateur coalition Diomaye Président, daal di koy def akub règlement intérieur boo xam ne képp ku daal di bokk ci coalition Diomaye Président danga cee nama daal di tënku. Kàddu yooyee kookee di Mimi Touré daal di fësal te son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ko koy digal nag, day daal di firndeel volonté wu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci lu mu bëgg a daal di restructurer coalition Diomaye Président, daal di koy def akub force politique. Waaye nag si li ni mel, lu jaaxal ñëpp moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey day taxaw di revendiquer wu que ne moom ci parti bii di Pastef la daal di bokk. Te ci biir parti bii di Pastef, seen règlement intérieur bi wax nañ si jëmale ko ci koo xam ne dafa war a daal di génn ci parti politique bi par la force. Te si li ni mel, luñ ci daal di jiital moom mooy koo xam ne dafa daal di génn àdduna, ñu ne kookee day génn ci parti bi. Waaye tamit koo xam ne dafa daal di démissionné, ñu ne kookee day génn ci parti bi. Kuñ dàq tamit, kookee day génn ci parti bi. Waaye tamit ñu ne koo xam ne dafa bokk seen parti politique ba noppi bokkaat ci beneen parti politique, ñoom ne kookee day daal di démissionné. Te lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci entité politique bi mu daal di dippee Diomaye Président aku parti politique la, te tamit parti bii di Pastef aku parti politique la. Donc taxawaayu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, règlement intérieur bu parti bii di Pastef dàq na ko bu yàgg. Ginnaaw li ni mel, kii di maître Moussa Diop daal di féetewoo ci coalition Diomaye Président yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ premier ministre bii di Ousmane Sonko jëmale ko ci taxawaay bi mu daal di am jëmale ko ci góor jigéen ñu daal di teg loxo ci réewu Sénégal. Waaye tamit yëkkati na ay kàddu ŋàññ jëmale ko ci candidature am ci élection présidentielle 2029 yuñ na ma daal di amal ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di maître Moussa Diop ne Ousmane Sonko bëri ay xaritu góor jigéen moom moo sabab mu taxawoon biir Assemblée nationale di daan ŋàññ ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon ay liste jëmale ko ci góor jigéen.
Ne kookee bëri na lool ay xarit yoo xam ne ay góor jigéen lañ ci réewu Sénégal. Waaye tamit kii di Maître Moussa Diop daal di wëyal ne ci lu jëm ci candidature premier ministre bii di Ousmane Sonko, ne kookee bu yoon defee yoon warta daal di bokk ci élection présidentielle 2029 yi ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal. Ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko actuellement am na ñaari dossier judiciaire yoo xam ne en cours lañ daal di nekk. Ne bu ci daal di jiitu moom mooy coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak Adji Sarr, te ne yóbbu nañ procès boobee en appel, waaye ne déggul procureur de la République, déggul kenn daal di àddu daal di koy jëmale si li ni mel, te ne coow loolee dañ ko war a daal di leeral ba mu leer naññ. Ne beneen dossier bi moom mooy coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang, te ne ci coow loolee kenn warut a ibbiwaat dossier boobee ne da koy daal di àtte ci réewu Sénégal. Ndax ne fu ñu sukkandiku ngir bëgg a ibbiwaat dossier boobee ne tënkuwuñ ci dëgg, tënkuwuñ ci yoon ngir li ni mel daal di am. Ne élément nouveau bi nga xam ne moom la ñuy daal di évoqué ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ne li loolee du akub élément nouveau, ndax ne ci akub dossier judiciaire élément nouveau moom mooy élément boo xam ne ba coow li di tàmbale amoon na, waaye nag kenn xamul woon que ne élément boobee élément bu amoon la. Ne bu ñu demee nag ba ci cappaandaw ga ñu daal di découvrir que ne amoon na élément boo xam ne amoon na te kenn xamul woon que ne élément bu am la, ne foofee la ñuy ibbiwaat akub dossier judiciaire bi ñu àtte définitivement ba noppi. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne élément nouveau bi nga xam ne moom la avocat wu Ousmane Sonko yi daal di évoqué ne moom moo war a daal di sabab ñu ibbiwaat dossier bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang, ne loolee du akub élément bu nouveau, ndax ne rapport IGF bi nga xam ne moom la avocat wu Ousmane Sonko yi daal di évoqué, ne rapport boobee depuis ba coow li tàmbalee ba tey ñëpp xam nañ ko ne rapport boobee lu existé la. Te ne ci base lu ni mel sax lañ condamné woon premier ministre bii di Ousmane Sonko, ndax ne moom lañ ko doon laaj ngir mu daal di koy génnee, mu doon dof dof lu bañ koo génnee, te ne li ni mel moom moo sababoon ñu jëloon na 6 weeru kaso daal di koy teg ci ndoddam ak 200 millions de francs CFA yu mu war a daal di jébbal kii di Mame Mbaye Niang. Ne lu war premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy mu daal di jël xaalisu Mame Mbaye Niang bi daal di ko koy jébbal, te mu daal di génnee ci xelam candidature am ci élection présidentielle 2029 yi ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Maître Moussa Diop daal di bokk ci coalition Diomaye Président la daal di fësal, daal di koy jëmale ci kàddu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko yëkkati woon biir Assemblée nationale jëmale ko ci góor jigéen ñi, waaye tamit daal di koy jëmale ci candidature am ci élection présidentielle 2029 yi ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal.